Bi coow li, seeni baay a ngi fi, seeni najaay a ngi fi, seeni kilifa a ngi fi. Ñooñu ñëpp dajaloo nanu lijjanti leen ñaari séet, jox ma ko, ma teg ko ci sama oto bi, yóbbu ko. Waaye yéen gone fejooreen yi, yéen na samay najaayi fejooreen yi, alhamdulilah, ak baay yeeg bàjjen yeeg ñëpp ñu ngi teew. Ba gannaaw bàjjen a ngi teew, baay a ngi teew, ndigal teew na. Ah, yéen ci sama jëmi bopp, bu mbir mi tagee yéen la. Bismillah. Bismillah. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Salaamualeykum yéen waa Gande. Salaamualeykum yéen ñi nga xam ne ñi yéen a bokk ci njabootu Ibra Fari. Ñun ñëpp Ibra Fari suñu maam. Ñi ngi nuyu ñëpp. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi nag, ah, suñu najaay Alxaaji Ngañ Fejoor, ki nga xam ne kii tey jii mooy Ibra Fari tey ci kaw suuf, ndax ki nga xam ne kii moom la ñu fal xalifaam tey, ah, mooy Ibra Fari ko ci kaw suuf. Kon nag ñu ngi koy nuyu di ko siyaare. Alhamdulillah, ñu ngi nuyu nag imaam yi ci dëkk bi yëpp nag. Ah, teg ci nag sama xarit bale kee moom du xaritub tey, xaritub démb la woon, moom Yuusufa Sewaan mii. Ah, ma daan dem seen kër, nuy muy dem su ñëw suñu kër, dégg nga la nu di fi moroomandoo maag moom, xam na li ma wax. Kon ñu ngi koy nuyu ci turu imaam yi. Ah, ñu ngi nuyu imaam bi nga xam ne bi moo nekk ci dëkk bi te naayibam nekk fi, muy sëriñ lay, ñu naan ko Pade lay. Ñu ngi koy nuyu ci turu imaam yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu borom dëkk yëpp. Bala maa xuus nag, damay nuyu ki nga xam ne kii mooy meeru dëkk bi tey metti lu loolu. Ma wax leen ko nag, yéen pël ñi laa koy wax, pël ñi fi teew, ma nuyu leen, nga xam ne seen maam moo dalaloon suñu maam Ibra Fari fii. Bu fekkente ne ñoom ñoo dem ba ni yor dëkk bi, di meeru dëkk bi, keroog ba ñuy siyaare ba tey, ki nga xam ne kii moom la ñu fal meer musu fee teew, loolu war taam. Maire bi dafee war a teew, nu di ko wax suñuy soxla, nu muy xam li ñuy def, muy xam li ñuy wax, lu ñuy wax mu def ko. Ndaxte Olof Njaay ne na képp koo xam ne kii dafa xeebal nit bésam, tooñ nga ko. Ku xeebal nit bésam, tooñ nga ko. Ah, yéen, ma ne yéen ñi fi kii, maire bi mas ngeen ko fee fekk? Maire dëkk bi mas ngeen ko fee fekk? Ay adjoint la daan yebal, te tey gisuma leen, wala boog présenté wu wuñu. Kon nag loolu jaaduwul, ndaxte noo pël ñi, defe naa ne ni pël bu tëddu ci armée Ibra Fari yi, sa maam tëdd fi, sa baay tëdd fi, sa yaay tëdd fi, sa doom tëdd fi, sa leneen tëdd fi. Kon nag tey si tey bu ñu yoree dëkk bi, di meeru dëkk bi, dégg nga li wax, waa dëkk bi di organiser, teewuñ fi, jaaduwul. Dëgg la wala du dëgg yéen? Ah, kon nag mu ngoog, Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Alhamdulillah. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, ñi ngi siyaare ñëpp, fépp fu waay bàyyeekoo, ñu ngi nuyu nañ la, siyaare nañ la. Alhamdulillah. Ñu fàttali tuuti nag doog a jàll, mooy doon nañ fi laajal jumaa ji ke ñi nga xam ne ñi teewuñu woon booba. Ah, te bu fekkente ne yor nañu lu ñu mën a teewal, nañu ñëw teewal si ko fii ci najaay Ndike mi ngi nii toog. Ah, tiim liñ koy teewale ci jàkka ji, ñu siyaaree ko jàkka ji, ku fi fekkutoon. Alhamdulilah. Ah, ñi ngi nuyu ñëpp. Xam nga dañ koy rëppatal rek nag, dañ koy rëppatal rek, ndax dafa mel ni tey ji temps bi jeex na ba pare, temps bi jeex na ba pare. Kon nag duñu fi nekk di fi détails yoo xam ne yi dañuy tàmbali, ndax suñu maam Ibra Fari la ñuy waxtaan. Bu dee alxuraan jàng nañu ko, xatmu nañu. Bu dee waare, waarekat yi wax dëgg, li ñu wax kenn mënutu koo weesu. Ku ko topp daal, bu soobee Yàlla ak yonente ba, dootoo réer. Tey da nga gis njëriñ la. Kon nag ñun ñëpp li ñu war a wax, wax nañu ko. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñi dañ fee nekk di léeb ak lippeen, ah, nu gàttal léebi ak lippeen yi rek. Alhamdulilah. Ah, tey bëgg nag ci ñi li nga xam ne lii moom la ñu jagale sunu maam, nga xam ne nun mooy suñu maam nun, ah, ci Ibra Fari, muy sunu maam ci Ibra Fari. Ndaxte kat man kat dëgg la, Jaw laa sant, waaye nag Topp xeetu Ibra Fari la sa moo fi indi woon sama baay. Sama baay dafa jóge Nege, dikk fii Gànde, fekk si fi Maam Masamba. Dégg nga li ma wax? Li ko la ñuy wax, bu ñu waxee ñu ne sunuy nopp. Dégg nga li ma wax? Loola la ko Maam Masamba gisee, doyloo ko. Dégg nga li ma wax? Jox ko ki nga xam ne kii muy sunu yaay. Dégg nga li ma la wax? Ba tey si tey nu bokk ci dëkk bi. Waaw, xam naa ne yow bi day moom kenn mënut a ñàkk, waaye nag gannaaw nag dañuy boo toogee ci penc di léeb, dañuy déglu léeb ba. Waaw, dañuy déglu léeb ba, ndax bu ñu ko Ibra Fari di maami képp ku fi ñëw wala ñi ëpp ñi fi ñëw, ndax it nee naa leen woon ne ilima Ibra Fari kët am na pël, am na naar, am na wolof, am na bambara, am na xeet bu nekk. Ibra Fari am na ko, ndax ñépp ay bokkam lanu, ñépp ay bokkam lanu. Ku mu bokkatul ci deret it bokk naa ci yow ci diine. Mu doon jàmbaar nag lool. Maanaam Ibra Fari, ma dugg tuuti ci sa wax tuuti rek juddoom mu Ibra Fari. Ki nga xam ne kii mooy baayam, waxoon naa leen ko, ku xam lu ko gën a leer it wax ma ko. Maanaam baayam Amadi la tuddoon, ma nga dëkk, ma nga tëdd ñoom rek. Moom Amadi mi juróon Ibra Fari. Nee ñu ne ki nga xam ne kii kaw moo doon way juróom mooy Malick, ki nga xam ne kii mooy way juru kooku mooy Maamu Xuri. Lii la ma Isaa lay wax, nga xam ne bokkoon na ci kaang fóore yi xeet famille bi di ci wax loo xam ne lii luñ mën a dégg la. Alhamdulilah, muy Ibra Fari ni ñu ko waxee. Ma fàttali tuuti gone yi koo xam ne kii déggoo ko woon. Ma fàttali lu ko tuuti doog a dem. Ki nga xam ne kii ci Yaasin Caam, ci Yaasin Caam, ki doonoon taawa mooy Maam Masamba. Ci Yaasin Caam, ki doon taawa mooy Maam Masamba. Bari na ñoo xam ne ñii demoon naa ci taarixam, waxoon naa ay doomam, waxoon naa ay sëtam, ñooñu ñëpp def naa ko ay émission. Dégg nga, ki nga xam ne kii mooy taawam ci góor, dégg nga li ma wax, maanaam ci taawam ci Jëli Sàll, dégg nga li ma wax, mooy Birahim. Xam naa am na fi ku ma dégg boo waxee mu daal di ne Birahim, Birahim Jali, kooka moom xam na boppam, mi ngi ci gannaaw. Waaw, dégg nga wax, bu waxee da ko day dem ba daanu ji ci Birahim Jali. Dégg nga li wax, dégg naa Alioune Fadior, Birahim Jali, dégg nga li wax, Jali Sall, Ibra Fari, dégg nga li ma la wax. Kon kooku la taawloo ci Jali Sall. Damay wax taaw yi rek. Jàmboor Sarang mi ngi ci taawloo Sayar Xayta. Sayar Xayta moo jur xalifa bi, moo jur xalifa bi tey muy ci jàmboor. Dégg nga, ki nga xam ne kii mooy Faati Ndaw mi ngi taawloo woon, dégg nga li ma la wax, Jibi Fejoor ci góor. Waxoon naa leen ko, ku dugg ca bàmmeel ba ci sa góor fi nga njëkk a jot mooy Jibi Fejoor, di ta doonoon doomi Faati Ndaw. Dégg nga li ma la wax, moo loolu waxoon naa leen ko. Dégg nga li ma wax, ki nga xam ne kii mooy Kéwe Maram, ñaari doom la am yu jigéen ci Ibra Fari. Am na yeneen doom waaye amewu ko ci Ibra Fari. Waaw, moom mooy Xëri Kewe ak Buri Kewe. Buri Kewe di taaw, Xëri Kewe tepp ci. Dégg nga, mu jur Sarax la ñaan mi ngeen xamoon. Dégg nga, da ci doom yu jigéen yi nga xam ne Ibra Fari dañ koy danañ ci ñëw. Dégg nga li ma la wax? Kon ñooñu ñoo di ay taawam ci ñi nga xam ne ñii moom la jur. Bu fekkee fàttewuma soxna yi, fàttewuma ci kenn. Dégg nga, ñii la. Dégg nga la wax, maanaam Yaasin Caam, Jali Sàll, dégg nga la wax, Njàmboor, dégg nga la wax, ak nu mu dooti Faati Ndaw. Mu ñeent, des na kenn de, Kéwe Maram, muy juróomi soxna yi. Waxoon naa leen ne nag juróomi soxna boo ko limee, lim seen njaboot, dangaa wax ne keroog ba nga xamante ni bi te mu dund dund ci diine ji mu doon dund, da nga ne am na koo xam ne kii Kéwe Maram fekku ko fi. Mooy ñeenti soxna. Alhamdulilah. Yaasin Caam moomu nag nga xam ne tey si tey moom la ñu mareene doomam muy Xujja Lay.
Muy Xujja Lay. Xujja Lay day, yow wax nga ko ne nga woon du maye ay doomam ci koo xam ne kii day sippu ji saafara, waaye képp ku mu may doomam kaang fóore nga. Dégg nga li ma Xujja Lay ñu nga ko joxoon Mor Awa Lay, ma nga fa fekk si woon ci gaal de Tamsir, Tamsir Xonn. Dégg nga la wax di maami ñii toog ñi sant Ñang. Tamsir Xonn, Tamsir Xonn Ñang, ñii xam nañ Tamsir Xonn mooy seen maam. Dégg nga li ma la wax? Waaw, Tamsir Xonn Ñang, dégg nga, mooy seen maam. Moom yéen ñoo wa njage. Boo demee gaal de fee, gaal de gee tey ca wetu guy ga, seen ñaari bàmmeel yaa dend ba suñ jonni Yàlla tey. Xam naa ne ña nga dend ci àjjana di waxtaan. Yàlla na ko Yàlla def. Dégg nga? Alhamdulillah. Kon kooku xam nga ne kaang fóore la ko joxoon. Ñëpp ku nekk ku dëkk ci tund wi xamoon nga booba Mor Awa Lay ci xam-xamam ak ci léppam. Mu jox ko ko. Dama koy tënk rek. Dégg nga ma? Faati Yaasin mi nga ko joxoon góor gi Mor Menga Sekk ca Njuusi. Góor gi Mor Menga Sekk ca Njuusi. Daaraam jaa nga raasa ba tey ji ja daara ja fayagut. Di doom, di bàyyu Lamin Sekk. Lamin Sekk xam ngeen ko. Kaang fóore bu mag bi fees del. Waaw. Yéen xam ngeen ko. Dégg nga li ma la wax? Te magama ko njëkkoon a mokkal alxuraan de moo ne Adi Sekk. Adi Sekk ku ci atam yu néew la mokkaloon alxuraan. Dégg nga la wax? Mi ngi gaañoo fii Gatig Melax. Dégg nga? Kon maanaam Faati Yaasin ma ngi ko dénkoon góor gi Idi Ngiraan. Ñenn ñi di yàqutu wi ne Idda Ngiraan, waaye Idi Ngiraan la. Moom lañ joxoon kii moo jur Alaaji Njaga Ngiraan. Dégg nga? Kon kaang fóore la ko joxoon. Dégg nga li ma la wax? Kon maam Binta mu jox ko Ndallinkóor, bëgg na kóor, bañ na kóor, mooy góor gi Alxaaji Taalaloo, ki nga xam ne kii mooy sagu xeet wi, mooy sagu famille bi, mooy sagu Njaambur. Ku bari na ñuy tiitaru Njaambur tey, dégg nga li ma wax, la ñu am yëpp Alaaji Taalaloo leen ko jox. Kon nag mu am ca doom yu baax yi mu am, yéen ñëpp xam ngeen leen. Dégg nga li ma wax? Doy topp na, doy na ci doom ju jigéen joo xam ne ji, fu borom xam-xam yépp toog mu woogeek ñoom. Lu ñu wax mu wax ko wala mu wax lu ko raw. Muy suñu yaay Ndey Safi Lo. Doy na ci doom ju baax. Dégg nga wax? Kon alhamdulilah. Kon suñu maam Ayda Fejoor, ñu yóbbu ko Ndaween. Kuñ ko fa joxoon? Baaba Nguy. Jeex na. Góor gi Baaba Nguy. Xam ngeen ne kooku nawuloon teeg sëriñ sa fa nekk. Moo tax ñu sa jox ko soxna ba nga xam ne bii tey si tey, moom itam am nay kaang yu jigéen ak kaang yu góor. Xam naa ne jekk mbaxana mi nga xam ne moom la Aliyu Amin wóolu, moom la Njool Fuuta wóolu, dégg nga, moom la Maodo Si wóolu, moom la Xalifa Sidi Aji Mansour, si Aji Sëñ Babacar Sy Mansour du wóolu. Dégg nga li ma lay wax? Mu tax fu lu xew mu ne ko demal ci turu Tiwaawan. Kon nag Yàlla na ko Yàlla saxal. Alhamdulilah, ñu dellu si nag ci li nu bëgg a wax. Suñu maam Xuja Lay, ba ñu ko dénkee suñu maam Mor Awa Lay, alhamdulilah, ki nga xam ne kii moom la fa taawloo mooy Moodu Xujja. Moodu Xujja la taawloo. Moodu Xujja, alhamdulilah, dem na ba bay mukallaf. Doog faa jóge fekki najaayam Omar Fejoor ca Casamance. Fa la jaare. Ñenn ñi ne nu ma nga Mali, ñenn ñi ne nu daal xamatuñ fu mu nekk, fu mu nekk daal xamatuñ ko. Ba dëgg ni sama yaayee ca topp muy Sali Lay. Sali Lay, ñi fi xaw di mag xam nañ ne am na woon nañ weneen tur wuñ ko daan wooxe, mooy Ngatte Lay. Ngatte Lay wala Sali Lay, Salimata Lay. Dégg nga? Alhamdulilah, moom la taawloo. Moo topp ci taawam. Salimata Lay moomu ci ñuy dund, ñi ma ci xam, Ka ca toppoon mooy Ayda Lay, ñu naan ko Aysatu Lay, Ayda Lay. Ki nga xam ne kii ci ñuy dund ci ñi ma ci xam, ka ca toppoon moo doon Isaa Lay. Isaa Lay, dégg nga li ma la, amoon na doom ju ñuy wax Alaaji Lay, kooku dafa teel a gaañu. Amoon na doom ju ñuy wax Màggat Lay, dafa teel a gaañu ci njànqam. Alhamdulillah. Kon nag ka nga xam ne kii moom la ca teg muy Sëriñ Gaalde, ki nga xam ne kii mooy bàyyi fóori yi, mooy bàyyi fóori yi, bàyyi imam bi, muy Sëriñ Pade. Yàlla na Yàlla yokk wéram waaye. Alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla def mag mu baax. Alhamdulilah, waar fakala. Kon kooku la ci maanaam Sëriñ Gaalde la ci mu doog caa teg nag Ami Lay mi ñu dénkoon nag sama najaay Abdou, ma am ca njaboot. Xëy na njaboot googu di tas njaboot. Ma wax ca tuuti kenn rek. Babacar Fejoor, xabru bee ngeen di tiitaroo, Babacar Fejoor, dégg nga la wax, bokk na ci ñi ko mottali. Xam nga histoire xabru bi moom du ma ci dugg tey ndax dafa xaw a gudd. Ndax xam naa ne jàmbaar ji ndaanaan lii, li mu ci liggéey kenn du ko ci liggéey. Bari na ñuy wax te xam ne wallaay li ci Abdou yow Fejoor li ci liggéey kenn liggéeyu ko ci. Moom Abdou Fejoor, daaw ba nu toogee fii, waxtu wi daaw ba nu toogee fii ci mois, ci 28 février bi ñu toogee la ñu dajale woon, waxoon naa leen ko, Sébikotane dajale nañu xaalis bu bari, Tiwaawan dajale nañu xaalis bu bari, Touba dajale nañu xaalis bu bari, waa Sans Frontières dajale nañu xaalis bu bari, waa Gàndi gi li ñu dajale li xaalis bu bari la ñu dajale, ak ñi nekk biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, Europe ak Asie. Ba ñu ko dajalee teg ko ci loxoom, mu def ko nam ko war a defee, di liggéey, di liggéey xabru maamam bi ba terrasse ko defar ko. Dégg nga li ma wax, liggéey ba taxaw. Ëtt bi nga xam ne bii nun noo ciy waxtaan, ëtt maam Ibra bi ñuy waxtaane, Mamadan dégg ko, doomam ma nga nee toog, dégg nga, mu daal di ne ma: Mor Jaw, damaa bëgg lenn nga wax ma ña nekk Gànde nañu ma wax début bi ni mu toll. Ñu wax ko ko, dégg nga li ma la wax, loolaay tax, dégg nga la wax, mu yebaloon doomam ju bon ji, doomam ju ñàkk fayda ji, dégg nga li ma wax, dem ne ko wa demal wax ak mag ña, dikk kii najaay, ba nu dikkee ci yow la nu dikk, danoo jubal rek dikk takk toog ci yow, ne ko ne xabru bee nu tax a jóg, mu mat rek, Yàlla ko dogal, dogaluñu ko. Waaye nag Abdou Fejoor, li mu ci def kenn defu ci lu ñu toll, li mu def ci jàkk ji kenn defu ci lu ñu toll. Waaw, waaye nag Yàlla na Yàlla dolli ko wér, dolli koo dëgëral. Dégg nga, ma dellu si ci Xujja Lay. Ki nga xam ne kii mooy Isaa Lay ak Serigne Gaalde, dégg nga la wax, ak Ami Lay. Kon ci ñooñu Xujja Lay, ñooñu la jur ci nga xam ne bii, nga xam ne wax naa la ko, Sali Lay mi nga xam ne mii man mooy sama yaay, Fat Jaw la taawloo. De amoon na Ami Jaw, dafa gaaw a gaañu. Sama yaay, ki nga xam ne moom la taawloo woon, Ami Jaw la tudd, dafa gaaw a gaañu. Fat Jaw la ci teg, ma nga Saajo, njabootam ñëw, am na sax sëtam boo xam ne bii ànd naa ak man ñëw na tey, muy Fat Jaw, maa topp ci moom. Ma wax leen nag tuuti, bari na ku sëtoo ci Yaasin Caam. Yaasin Caam laa wax, waxuma keneen de, ak Xujja Lay. Jortu naa ne seeni sët ki ma, ñi ma ci mag man, ñi nga xam ne ñoo ma ci mag bareetul. Ci Yaasin Caam laa wax, Yaasin Caam ñi mu juróon ma Sàmbaak, dégg nga li ma wax, Omar moo ci am ku ci gën a xaw koo xam ne kii xëy na maag moom duñu sorante ci magante, muy Mamadan, ay morom lan. Dégg nga li ma la wax? Kon ndax 70 at ku ko romb dootoo gone, te am nanu ko. Dégg nga? Kon sama yaay, maanaam sama yaay ki nga xam ne kii moo topp ci man, Ramata Fejoor, Ramata Sàmb la tuddoon. Ndax sama baay bi mu gaañoo da ki ñu ko joxaat mooy baay Bakar Sàmb, Babacar Sàmb ca Sadio, ca buudi booba, buudi la ñu nekk, buudi Saaxo. Ñu jóge fa moom magam Alaaji Mor Sàmb. Mu wax naa le Alaaji Mor Sàmb ak Baay Bakar Sàmb ñëw nañ fii fekk si fi seen najaay Ibra Fëri, dégg nga li ma wax, di fi jàng alxuraan.
Alhaaji Mor Samb ca Sadio moo jur man sëñ Mansour Samb ca Tëngéej. Bari na ñu ko jox seeni doom fii ci dëkk bii, ci dëkk bii seeni doom ña nga ca kër Mansour Samb. Baaba lay barki Dembo Njaay nga fa yóbbu sa doom. Sama jarbaat yor ko muy Cerno Samb. Abdou Samba ko yoroon, Abdou Samb gaañu. Kon ñooñu sëti Mor Awa Lay lanu, te it ay kaang foo ay kaang lanu, boroomi xam-xam lañu. Dégg nga li ma la wax, Alaaji Mor Samb moomu ak Bakar Samb moomu, dégg nga li ma wax, jóge wax nañ ne ma suñu nopp bay Alaaji Mor Samb moomu li nga xam ne lii moom la takke soxnaam su njëkk fii ci kër Ibra Fari la ko bayee. Te ñoom ay borom xam-xam lañu. Alhaaji Malick Sarr bu buudi mooy seen najaay. Faati Ali mi nga xam ne mii moo leen jur, dégg nga li ma lay wax, dégg nga, ak Ali Jëng ma, Ali Jëng ma jur Faati Ali, dégg nga, ak Alhaaji Malick Sarr ñoo bokk benn ndey te bokkuñu baay. Yaa ngi dégg li ma la wax? Kon mi ngi noonu, alhamdulilah. Ñi nga xam ne ñii sama yaay, ki nga xam ne kii man moo topp ci man, mooy ki nga topp ci man tey dund, mooy Ibrahima Samb, yàpp sa Samb. Bari na ñu ko fi xam, dégg nga, moom moomu ki toppoon ci moom, ñooñu xëy na jarul lim, ndax ku dundatu daanaka jóge, ndax ñooñu ci ngone leen fi jóge, ndax amoon na doom ji. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Dégg nga li ma la, dama ne Ibrahima Samb ñi toppoon ci moom, ñaar topp nañu ci moom, danoo gaañu. Dégg nga li ma la wax? Ah, ki nga xam ne kii mooy Mamadou Samb, ah, maanaam ñëpp xam nga nit ñi dañuy yàqutul rek. Ñenn ñi léegi tey si tey loolu xew na, Yàlla na gën a xew, ndax ku am sa doom rek ne Muhammad laa koy tuddee. Te mag ñi dañu daan def ne du ñu juri doom ba doom ya pare te tudde woo ci kenn Seydina Muhammad. Mag ñi kenn musu ko cee def te duñu ko def. Dégg la wax? Man de defuma ko. Man de sama taaw Mamadou laa ko tudde. Dégg nga li ma lay wax? Sama ki ci topp Babacar laa ko tudde, ki ci topp kii Babacar laa ko tudde, ki ci toppit Babacar laa ko tudde, ndax ki ci nekk, ku ci nekk dafa am turuma ko joxoñee. Dégg nga li ma la wax? Ki ci topp Muxtaar laa ko tudde, ki nga xam ne kii moo ci topp Muhammad laa ko tudde, muy Mamadou Diaw di Saaxo. Dégg nga li ma la wax? Ki nga xam ne kii moom laa taj caarloo woon ci góor mooy Cheikh na Ahmadou Tidiane, moom laa ko dippee woon. Alhamdulillah, ñu bokk sant Yàlla noonu ñëpp. Alhamdulillah, ñu bokk sant Yàlla noonu ñëpp. Ngeen jéggal ma, ngeen jéggal ma, ñu bokk sant Yàlla noonu ñëpp. Ah, ki nga xam ne kii moo toppoon ci moom sama yaay mooy Ayda Lay. Dañuy waxtaan ci xujjale bi nga xam ne moom lañ maree nele jataay bii tey. Ki toppoon ci moom di Ayda Lay, ki nga xam ne kii moom la yoroon ci ñu dund, dégg nga, dégg la, mooy Sooda Lay, mooy yaayu Kinne Lay mi ngeen xam ci cewaaneen. Dégg nga la wax? Teg ca say Lay. Ñaar ñooñu la am ci ñuy dund. Moom sama yaay Ayda Lay, sama yaay Ayda Lay, ñooñu la am ci ñuy dund.